Demba man tuumaalu ma ko ba muy weddi. Mu ne ma Demba mu ngi démentir. Ma ne ko kuy démentir day fekk ñu tuumaal.
Ah waaw, loolu la, tuumaaloo ko.
Xam nga su ma nee yow yaa def, sañ nga bind ne defuma. Waaye man waxuma ba tey Demba def de. Demba père, waxuma yaa def de, xaw ma père la, xaw ma grand la, xaw ma booy la, waxuma yaa def de. Ci ay waxam rek laa sukkandiku.
Moo tax it.
Danoo yeewu. Ma gis Seneweb. Yàgg naa bind nag. Mu bind ne doomu Madiambal Diagne ti Mohamed Diagne porté na plainte baayam.
Momar illustré.
Gis naa photo sëñ Saliou Diagne la ñuy sax dañuy affiché. Sëñ Saliou, xam nga lu ma wax? Mu ne man nangu naa, man nañ jël sama photo rek tas, mais photo booy bi bugguma mu génn ndax sama rakk dama koy protéger. Ma ne ko bu ma ci jotee nag moom dina génn.
Ak a gore.
Man ma sama yoon wu ci, man du ma protéger défaillant. Man samay mbir moom na leer.
Ah, Mouhamed défaillant la.
Ah, porté plainte bàyyi.
Waaw.
Yooyu gan gi nopp la. Maanaam loolu siècle ba siècle nga ko doon dégg Sénégal. Siècle bàyyi sax doom sàcc na alalam mu yóbbu ko.
Dëgg la.
Ñaata bàyyi fi jël seen alalu doom takk ñaareel te yóbbuwuñ leen prison? Seen papa porté plainte seen papa, dañoo muñ. Moodu moodu yu bari yónnee nañ xaalis seen papa, tabax loo ko kër, ñu takk ci ñaareel te yóbbuwuñ seen papa police.
Wallaay dëgg la.
Tey Mohamed Diagne lu mu porté plainte papa ji, ñu ne papa ji de moo dem liggéey alalam. Dama koy làkk ci olof.
Démb daf ma ko Déedéet, samedi.
Samedi bii moom kenn du ko fàtte. Papa ji moo dem liggéey alalam, créer entreprise, jël ci entreprise bi fukki fukki poñ, mooy 10%. Ne ko Mohamed maa la ko may.
May.
May, maa la ko may, maa la ko jaay de. Jëlaat te fukki poñ, ne soxna sa maa la jox.
Maa bintu.
Ne soxna si géreel fukki poñ yooyu. Dem ba doom ja ne ko sama fukki poñ yi nga ma mayoon da nga cee ëppal.
Waaw, da nga dajji sama suñu patrimoine.
Lu reetaan lu la nag, maanaam papa fukki poñ yi nga ma mayoon da nga ciy def te dooma tàggu.
C'est vrai.
Lu reetaan lu nag maanaam.
Démb dama ko faram fàcceel.
Ak a reetaan lu. Papa yaa yëkkati woon fukki poñ may ma, mais gis nañ moom noonu lañ naroon a def loo buraan. Mooy da ngaa ëppal, da ngaa ëppal ci alali TFM, c'est groupe Futurs Médias. Mooy lan? Nuñ ko waxee ci tubaab sax? Déedéet, am na, xam nga.
Abus de biens sociaux.
Waaw, même en droit waxi ni da cee am solo.
Abus de biens sociaux.
Voilà, abus mooy ëppal. Abus de pouvoir, da ngaa ëppal ci say pouvoir.
Abus de biens sociaux.
da nga ci ëppal. C'est-à-dire que Birane Ndour da ngaa ëppal ci alali Youssou Ndour sa baay. Waaye nag ba mu ca ëppalee tey sa baay waxul dara. Waaye man man maay ñëw jàpp la.
Seytaane bi maa
Sa baay moom alal ji ngeen bokk ko yéen ñëpp, mais ëppal nga ci. Mais ba tey man sa papa porté wu la plainte, sa rakk porté wu la plainte, groupe Futurs Médias bind ñu benn communiqué signé ne ba ne Birane daa ëppal ci alal ji, wala Birane kat daa jël alal ji takk ci ñaareel, kenn waxu ko. Ka ca yoonam newut de moo jóge ca àll ba daan ne yéen waa groupe Futurs Médias, Youssou Ndour ak sa famille, sa doom ji daa ëppal ci mbir mi, waaye donte yow waxoo man maa koy jàpp. Lii la kenn xamul nu mu tudd.
Ma wax xooleen télé bu nekk si ginnaaw.
Moo tax may leen maanaam terme yi dañ koy war di wax ci olof.
Dëgg la.
Ay abus de biens sociaux, ay détournement, maanaam dañ koy leeral nit ñi ñu koy xam.
Fàcce ko.
Lii lañ doon toppee Birane. Moo tax bañ ko gisoo xam bu desee Birane waxuma ci. Dama ne kan moo ñemee yóbbu Birane Ndour lii? Lii ku ci ñemee yóbbu kaso?
Moo ma jaaxal. Wallaay alal baayam.
Alal ji ngeen bokk.
Bi ngeen bokk. Papa ji waxul, yow nga ne.
Papa ji waxul.
Yow nga ne yaa ngeen.
Ngeen xam nga lu tax? Yéen entreprise yu bari daan jox état pourcentage, xam nga lu ñu ci jublu? Tey sa entreprise su ci état amee pourcentage, employé bu fay liggéeyee su ca laalee dërëm dañ koy toppee détournement deniers publics, ndax état da caa am.
Dëgg
Ñu bari pour ñu protéger seen entreprise yi dañuy fexe ba état am ci 5% wala 10. État lu mu bokk rek boo ko laalee détourné nga ko.
Dëgg la.
Waaye Futurs Médias état da cee bokk. État lu mu ca doon?
Dara.
Da ngeen a gis juróomi dërëm mu dugg Futurs Médias état?
Dara, rien.
Léegi Mohamed Diagne moom ci mën bés gi, ci ñeme gi am fit wi, mu ne daal sama papa daal 10 % yi moo ma ko mayoon, mais da ciy demee sañ-sañ, da ca ëppal, visé visé wax ba doy. Lépp mu ngi kii ci may gi rek. Ñaata nit déggoo ñu naan Papa Ndiaye ma suukaroon teen ba. Ba mu demee ngoyaan ñu way ko mu jël teen ba suukar. Mu ñëw papa ji ne ko ràpp ca kaso ba. Mu génn ñu koy jubaleeg papa ji, nee na mu ne sama papa daal liggéey ba mu alal, jël caabi oto yaag yépp delloo papa ji dem liggéey ba amal yëfi boppam. Ba tax na Youssou Ndour di ko way Papa Ndiaye Ndeene. Kon Mohamed mi waroon naa roy Papa Ndiaye Ndeene.
Wallaay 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 wallaay.
Moom ba mu gisee ne papam ëppal na ci alalam, mënu koo muñ, na jël 10 % yi ne ko papa Delloo naa la.
Waaw.
Maa ngi dem wuti sama yëfi bopp. Lii laa ci xam de.
Loolu
Mais déedéet, dafa bind xaatamu kayit. Ñu yónni ko di këram, di auditionné ko.
Loolu lu kenn mësul dégg.
Taafantaloo bracelet bi. Léegi bracelet bi ko takkal du yoon.
Yoon.
Dik fu mu bokk du yoon.
Ah,
Suñ ko soxlaa kay mu ñëw. Ma amul problème. Buñ ñëwoon yoon a ko soxla. Bracelet ba garaat mën na koo gàddu ñëwaale. Ñu diglu ko, mais ñu ngi may dégg.
Këram lañ dem.
Papa ja, article bee ko wax ne sa doom porté na plainte. Te veille bi waxtaan na ak moom. Maanaam veille bi waxtaan na ak moom.
Waaw, moom papa ji. Papa
Muy waxtaan ak moom correctement, ndeke porté na ko plainte bu yàgg.
Papa ji moom.
Lu kenn musul dégg, maanaam yéen a ngi Waxtaan fan yii yëpp nekk ci jàmm ak salaam, ndekete
Waxtaan naa ak moom.
dara xewul.
Plainte bu yàgg.
Momar, kaa xool télé bi, mi ngi fay en face.
Ça, c'est extraordinaire.
Kenn comprendre la.
Bu ma demee ne tey damay noppi bàyyi di ngeeroo.
Léegi nag man li ma indi, li ma ci xam bari na de. Li ci ginnaaw li ma ci xam bari na. Waaye daa am koo xam ne bu mbir ma nee xuy moo tax nañ ko teg. Bi mbir ma amee le 30 septembre daa bindoon.
Momar, boo demee nga tegal ma ñaari.
Le 30 septembre.
Dem Siré Bathily, ñaari poste yi.
Tey suñu ngonal bi neex na.
Tey ngonal bi.
Tey de ragal naa ne dina am ñoo xam ne.
Non, dina am ñu xam. Momar, tegal ma dem.
Premier poste bi.
Premier poste bi mooy bu septembre 2025, Momar.
Da nga koy liir nag ca kaw a kaw.
Waaw.
Parce que am na ñoo seen nopp neexut.
Waaw, foog ñu nodd.
Man kiiwu ma, accusé wu ma, damay àtte.
Waaw, da ngay.
Àtte.
Yaay procureur.
Mooy procureur u média yi.
Média yi.
Média yi moom. Man fi ne nii du ma porter plainte. Damay porter presse.
Mais dafa xew, xool bi ngi nii. Demba Ciré Bathily.
Le 30.
Ma xam ne fàttali kii Demba Ciré Bathily. Demba Ciré Bathily mi, pour ñu ko xamul, xale yi ko xamul ñu koy dégg. Demba Ciré Bathily dafa naa ni moo njëkk a jiite Amnesty International bi Seydi Gassama yor nii.
Kii paa la de, kii sama maam la.
Waaw, kii Kii maam la.
Maam Demba. Maam la.
Demba Ciré Bathily mii ma xam ko bu baax, ñun ñii journaliste yu njëkk yi xam nañ ko. Amnesty International bu siiwee tey ci moom mii dañ ko déggee. Demba Ciré bokk ci avocat wu
Sëñ Saliou Diagne.
D'abord Ousmane Sonko.
Waaw, ak kii Mohamed Diagne bokk.
Xaaral mu ñëw, dama lay leeral pour ñu xam kan mooy Demba Ciré Bathily.
Demba Ah, daa bokk ci
Parce que ñu bëri dañ koy jaawale ak Père Noël Ciré Clédor, du benn.
Siré ji leen boole.
Ciré jee leen, merci.
Man séparé Siré ji rek.
Ciré jee leen boole. Kii Demba Ciré mii ci jamonoy raag ba opposition.
Bu metti ba.
Bu metti ba. Ba Juan Branco ñëwee ca relais. Moom moo doon raag ak Bamba Cissé, daal di jóg gedd, daal ni Juan Branco waru ñëw toog ca ndax Juan Branco xam nga boobu dafa jaaroon ci suuf si ruq-ruqaat.
Waaw de, solo man de moolu.
Solo ñëw dugg toog dinañ jox leçon. Demba Ciré Bathily mii.
Gedd jóg.
Gedd jóg dem.
Bañkat la woon de.
Voilà.
Xaw ma nag.
Léegi nag moom.